Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amaan mbégte ci plateau bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci semaine bu nekk ñaari yoon, muy plateau boo xam ne dañ koy tuddee Dëgg mooy mujj ba faaw. Te dëgg dañ koy wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ko: alxaqu sabit, alxaqu yuxaalu. Tey nag ñu am mbégte dalal kenn muy Soxna Fall. Bu ma nee Soxna Fall nag, mu nekk koo xam ne ku bëri jaar-jaar la ci activité politique ak développement social, waaye fare ci fële nga xam ne mooy Touba, di yëngatu foofu bu baax ci politique, waaye di yëngu ci développement ak social, nekk ci biir Sénégal, mouvement Sénégal 2024, nekk ca bopp ba di ci xeex xeex bu rëy, ànd kook Serigne Ibrahima Ka. Ñëpp ràññee ko nag ci département Mbacké, région Diourbel. Su ko defee, Soxna Fall boobu la ñuy dalal tey, ñoo am ay kaddu yu ñu sottante ci kanam. Soxna Fall, ñu ngi lay nuyu, nga présenté.
Asalaamaaleykum imaam, maa ngi lay nuyu, di nuyu sénégalais yépp, di nuyu sunu kilifa sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi ak mboolem kilifa diine, di nuyu ñëpp rek, di nuyu sëñ Ibrahima Kam ma boole ak yow, di nuyu sunu caméraman, di wax ne ñi ngi ñëw ci émission Dëgg mooy njëkk mooy mujj. Seexu naa, ñi ngi lay nuyu, di fas yéenee déglu rek kàddu yooyu ñu laaj rek ñu wax la ko bu sooba Yàlla.
Soxna, ñu ngi lay nuyu bu baaxaat, di la bàyyi xel ci Touba depuis ay at a ngi nii, ñu ngi lay gis ci yëngu-yëngu yu baree baree bari. Waaye Touba nekk dëkk boo xam ne boo dee politique dafay xaw a jafe, ndax da ngay liggéey ba sonn, ay nit suul ko wala ay nit mbubbawoo ko, li ñu tuddee récupération politique, dem wane ne ñoom ñoo ko liggéey. Tey nii ci mouvement bi am nga ci taxawaay bu rëy, activité yu bari gis naa ko ci yéen, ci ay meeting, ci ay café débat, ay thé débat, sensibiliser nit ñi. Nga xam ne su ma doon wax ne base bu dëgër buñ koy wax ci Touba, boo ñëwee ci Soxna Fall da nga ko fay fekk. Mais lan moo tax base boobu tey bu dee ci comme national bi ñu nekk, yi fi yaatuwul loolu ba ñu mën ci teg bët?
Waa imaam, nga wax lu am solo, ndax ñun ci politique et développement Sénégal 2024, ñu yore ay femmes ci femme développement, yore force tranquille boo xam ne dafa yàgg ci diaspora bi la nekk, waa force tranquille. Maa ngi leen di fi nuyu yéen it, di wax ne imaam, bu doon Dakar gii laa nekk ba na gën kenn waxatu ko. Da di Touba xamuñu nit ku nite, xamuñu nit ku nite. Il faut que nga dof doflu dal ci seen kaw wala nga dof doflu dem ci ñoom, ci ñiy politique nag laa wax. Ndax politique gu Touba pour ñoom xuloo la, xeex la, waxante lu ñaaw la, defante lu ñaaw. Déedéet, politique affaire noble la, surtout maa ñun côté bu ñu féetee. Su Yàlla dogalee ngay politique, am dara, mën dara, ñu ne la fa tegg dem ca ka mënut dara di ko jàppale. Yow mi mën dara da ngay téye sa li nga yor, toog jàpp sa njàmbur, toog di seetaan. Te Touba dafay dëkk boo xam ne doo fa mars, doo fa nekk di xuloo, doo fa def. Looloo tax sunu politique ci sama classe gi day xaw a miti. Moo tax ma gën a téye sama njàmbur ci Touba, waaye am na lu ma fa mën bu baax a baax a baax.
Gis nañ ne ñu ngi ci 8 mars bi, te gis naa tey Ndeye Saly mi nga xam ne tey moom ministre de la femme, taxawaayam ci Touba ci 8 mars, même bu dul dara sax dama ne des na, man xam naa ci dara. Est-ce que moom li ko président Macky Sall dénk pour jigéen ñëpp agsi na ci yéen wala déet?
Waaw, man Ndeye Saly nag, Yàlla dafa dogal man sama wax ak moom du neex, ndax ministre buñ dee dañ la fi teg comme Macky Sall mii niñ ko fi tegee. Xam nga yenn saa yi damay wax benn kàddu boo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel. Macky Sall ñu fi teg muy président, ñun daf ñuy liggéeyal, bu weer dee dañ koy fay. Macky Sall ñun dañ ko fal, Ndeye Saly dañ ko fee teg, ñun bu weer deewee dañuy fay Ndeye Saly. Kon Ndeye Saly liñ koy liggéeyloo daf ko war a def, daf ko war a matale. Muy Ndeye Saly ministre jigéen ñépp la, ku mu neex ak ku mu naqari. Dafa war a taxawaay taxawaay boo xam ne pour ñépp la war a jàpp, pour ñépp la war a téye, pour ñépp, bu mu xarab kenn, bu mu bàyyi kenn. Su ma ko xasee bu mu tax na Soxna Fall mii daf ma xas, du ma wax. Waaye Ndeye Saly soo noppee wax ci moom lu baax, da lay daal di ignorer ak ñi ànd ak moom. Tey ci kii bi 8 mars bi, Ndeye Saly joxe na ay mbubb ci Touba, waaye am na ñu mu jox, am ñu mu joxul. Xëy na dafa matalewut, du ñëpp nag la jox, waaye am na ñu mu jox, te ñi mu jox ci ay nitam la ko jaarale. Nitam yooyu mu ko jaarale nag, ñoom eggale wuñ ko fi ñu ko war a eggale. Ku ca bokkul rek bokkoo ca. Madame Mbacke mooy léppam foofu.
Moom luñ fay indi, madame Mbacke ci loxoom lañ koy teg. Suñ ko tegee, madame Mbacke xool ci ay nitam ñi ko doy ak ku ñëw ànd ak moom mu jox la.
Gis naa itam lu baree baree bari ci financement yi nga xam ne président Macky Sall da koy jaarale ci moom, mu war a dem ci région yëpp. Est-ce que loolu Touba yaatu na ba ñëpp jot ci?
Man day, man sama kuréel gi ma yor muy Femme Développement ak Force Tranquille ak Politique et Développement, ñun lu Ndeye Saly joxe xamuñ, gisuñu ko. Ñun lu état di joxe, ñun laa wax, lu état di joxe ñun mus ñu ci am. Waaw, lu état di joxe mu ñëw fa di ko joxe, muy góor muy jigéen, ñu di ko fa joxe ci Touba, ñun musuñu cee bokk. Ñun considéré wuñ ñu ne ñun Touba la ñu bokk, wala lii Ndeye Saly di ko fi indi dinañ ci am, wala li fa état di indi dinañ ko am. Comme ni ñu doon xeexee Ibrahima rek, man noonu lañ may xeexee.
Waaw, parce que it buñ koy fal moom jigéen ñëpp a tax. Da gis naa ñuy propagande des fois léeg-léeg jël ñun ñi ci ay car indi leen Dakar ci yenn manifestation yooyu, waaye ñooyu yëpp mooy rek day pëndal la ak wan président ne ñun ñoo toll nii te fekk ne demeewul.
Ba tey jii am na ñoo xam ne dañuy duggee jëlee foofa ay car ñëw fii, ñu ngi Dakar. Ndeye Saly jëlee nañ foofu ay car Touba, ñu dugg ci ay oto ñëw jël si fii. Te defee naa feet bii kenn ku nekk raison ba nga dëkk fa nga ko war a defee. Ndeye Saly su fekkoon na ñi nga xam ne ànd na ak ñoom nawloo na leen, feet bi danaan leen lii maa leen ko jox, yéen waa Touba yéen a moom lii, jàpp leen ci lii ngeen def seen feet. Waaye du tànn ay nit yàpp leen ci ay oto, jox leen ni oto ñu ñëw fii Touba di ko indil mbooloo comme niñ defoon ci élection yi rek.
Gis naa fële ci côté Dame Diop it, Ami Mbacké moom itam xeet yu mel noonu da koy def di wane ne moom mi ngi taxaw ci côté femme yi. Est-ce que maanaam ministre Dame Diop moom itam ci jàppale gi mu war a jàppale région bi, surtout Mbacké ba Touba, jaare ko ci daasam, loolu agsi na ci seen mouvement yi?
Waa imaam Ami Mbacké daaf comme ni Ndeye Saly di def, am ku ko fa nekkal muy madame Mbacké Mariama Ndiaye, noonu la Ami Mbacké daaf it mel ci ministre Dame Diop. Lu ko Dame Diop jox bu ñëwee ay nitam lay tànn. Ñoom dañuy tànn spécial waa APR. Lu ku nekkal APR nekk fa, am nga fa sa nit ñoo tànn ñoo xam ne boo dikkee ñooña ngay jox, ñooña jox seeni nit. Dame Diop ministre boo xam ne war nañ ko fi fal ba war ko mën a jàpp pour mu war faa nekk, nit ñi xam Dame Diop lu dul ku dee mu ñëw jaale si leen, amaluñ ko waa Touba njariñ. Moom daal ku gis Dame Diop xamal na dangaa deele. Man da yàlla bu ma ko gis bu dee lool la.
Léegi nag ci côté mouvement bi gis naa yéen a ngi sensibiliser bu baax a baax, am base bu dëgër. Ci élection yi ñu génn naam ak ni mu demee gis nañ ko, mais yéen a ngi waajal élection.
Waa élection yi nag dañu demee comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, bi ñu demee ba élection yi ñëw, ñu toog nag na waruñu neutre, dañu war a jóg taxaw, ndax ku seetaan yaa fal te xamuñu kan la ñu war a fal ku gën ci sunu réew. Man damaa dem jàppale ji sëñ Mbàkke, sëñ Fàllu Mbàkke, man moom laa dem jàppale ji, ànd ak moom ne ñaan yàlla nag na ko lii may jóg di def de, bu fekkee ne lenn moo tax ma di ko def, mu naa ma ne ko kon de yàlla bu ma ci yàlla wallu, waaye bu fekkee ne bu ma la jàpp, bu ma jógee dugal ci sama loxo nga gañe, maa ngi ñaan suñu borom yàlla na nu yàlla dimbale nga gañe. Te it jàpp naa ci bu baax, taxaw naa ci bu baax ba mu gañe, te bokkuma ci listam, fekk dem nañu ak sunu liste bopp, gañewuñu, waruñu neutre. Man ñaari campagne laa def, damaa campagne dalal, campagne Touba, pour bëgg rek li ma bëgg muy xeex bii may xeex mu am, ma am ndam. Muy APR saa ñoom ñi fi nekk lu dikk ñu ne man bokkuma ci, man ak sama nit. Léegi man it dama leen di wan na leen am naa aw nit, ndax lu bon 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 sama nit bu ñu jàppalewutoon, bu ñu wotewutoon sëñ Fallou Mbàkke mën naa am bunt. Kon damay sant yàlla bu baax ci jàppale gi ma jàppale Fallou Mbàkke ba mu gañe, ma koy ñaanal yàlla na ko jikk.
Jërëjëf soxna. Léegi Macky Sall président am na ñu mu fal Touba ay ministre conseil, est-ce que ñoom ñi ngi wàcc ci base bi di seeti nit ñi?
Conseil Macky Sall, xam nga dama ne Macky Sall conseil mi bañ koo falaku gën. Li mu leen di jox di leen ko fay weer wu dee, na ko def yokk ko ci dund bii te génne conseil yii. Conseil yi muy fal amaluñ ko benn njariñ. Conseil yoo xam ne yow élection yu jot ñu dóor la. Ministre boo jël tey bu subaa ñu gañe ko mu ñëw toog. Yow koo fal conseil boppam la fa nekkale ki bokkam. Lu muy fali conseil? Macky Sall li muy seetaan ci télé bii, ay doomam di ko seetaan, ay mbokkam di ko seetaan, war na koo doy. Amul benn conseil bu nekk département Touba ak Mbacké bu wax Macky Sall lu tax Macky Sall war a mën a gañe. Bu doon loolu ba mu fa tegee Matar Diop, ñu jàppale Matar Diop.
Te waa APR dañoo dem wan ginnaaw Matar Diop. Matar Diop ñeneen ñoo demoon di ko jàppale, waaye pas waa APR. Waa APR kee dem na ca kee, ñee dem nañ ca kee, ñee dem nañ ca kee, ñee dem nañ ca Fallou Mbacké. Nañ waxante dëgg, Macky Sall amul nit ab Touba.
Booy xool dañoo wor de, parce que nag ñoom bu fekkee dañoo tasaaroo, ku ne dem am koo jàppale, dañoo wor parti bi. Léegi nag soxna, ci Touba itam lan ngay soññu état bi ñu gën ko dimbale jigéeni Touba yi, ndax dañoo sonn bëgg liggéey te gisuñu ku jàpp ci seen côté?
Mu jëlee ñu, mu jëleel ñu fi Ndeye Saly te tegal nu fi keneen.
Ak Dame Diop wala?
Dame Diop, dama Dame Diop. Touba bu fa dee am laa wax, ku koy jàpp, ku ko fay jàppale amul Touba laa wax. Na fa jëlee Dame Diop.
Moom dafa waxoon mooy patron Touba ndax moo nekk ci région bi.
Patron boo xam ne boo doonee jigéen buñ la nobut duñ la jàppale. Waaw, c'est que dafa am yoo xam ne boo ko dee def dañuy xam li tax nga di ko def. Waaw, su ma ci amoon branloo boo xam ne su ma waxee dinañ ma dégg, ah dinaa am dara nag ci APR.
Dégg la soxna, tey ñi ngi fàttaliku 8 mars la, di fàttaliku ñoom Aline Sitoé Diatta ak Ndate Yàlla, ay jigéen ñoo xam ne dañoo bañoon ku leen not, nga xam ne jaral na leen sax faatu. Tey Ablaye Wade indi woon fi parité, nga xam ne dafa dooleel jigéen. Ma wax ko sànq ne l'islam sax moom moo njëkk a dooleel jigéen, ndax ñun góor ñi amuñu benn saar bu ñu yàlla tuddee, te sóoratu nisaa yi la yàlla jël mu saar wi gën a rëy ci saar yi ca alxuraan ca baqara tuddee ko jigéen ñi. Kon loolu sak la, l'islam jigéen a ko financé. Képpoon xam-xam ci jamono yonent bi jigéen la, muy soxna Aysa Xadi yi ñëw financé ko. Est-ce que kon jigéen ñi, maa ngi koy wax sànq ne ñoom am na taxawaay bu ñu war a gën a mën a am ëllëg, réew mi war nañ ci mën a jot.
Ndax jamonoy Laay Wàdd bu feet bi masaan am, da ngay xam ne jigéen ñi dañuy yëg nañ feet bi dafa am, dañuy xam ne ñi ngi leen di sargal. Waaye tey jigéen ju xiif nu muy yëgee ne feet bi am na? Am na ñoo xam ne tey boo demee seeni kër añuñu, kon xamuñu feet.
Boo duggee région Diourbel ñu bari yëguñ ne 8 mars am na.
Ñun xamuñu Diourbel, Touba, diggante Touba bu du toon kaar yañ fay jëlee di fa gurgur di indi tu Dakar Njaay, nit ñi am na ci ñoo xam ne xamuñu feet am na, feet bi am na. Te ministre li ñu teg sunu ministre bi moo ñu ko teg. Man bu may ñaan damay ñaan yàlla nañ ko fi yàlla jëleel, muy Ndeye Saly. Ndax Macky Sall dafa am entourage bu bon, entourage am bi ko wër ku ci baax amut. Su ma ko doon am lu ma koy conseil, ne jëli Mimi Touré. Gis nga bu jëlee Mimi Touré def ko premier ministre, lu bëri dina sensé ci gouvernement. Waaye Macky Sall bu dof dofloo ba li ko dal ci Idrissa Seck dal ko ci Karim Wade, dana dóor loxoom ci ëkk, dañ leen di boole bale.
Léegi nag soxna, ñu ngi kàddu yu mujj yi, bu fekkoon am nga loo bëgg a wax te fàtte ko, wala loo bëgg a wax, ndax réew mi fi ñu toll ci région Diourbel sonn xiif moom am na fa, nit ñi sonn nañ, feeñ na ci màggal Kazu Rajab gi ñu bëree bëri, te gis nañ ne ndimbal amut, te ñi ngi génnee ci ñaari ati Covid, te ñaari ati Covid dafa metti ba dugg ñetteel ba ñu dem màggal Kazu Rajab génn ci nekk ci coono. Boo ci amoon loo ciy wax.
Xam nga gouvernement bu lay jox te du la gëstu, bu la neexee bu ma joxoon ay milliards man dama ciy tëdd. Waaw, xam nga nit bu la joxee danga ko war a topp, li ma la jox fan nga ko dugal. C'est que li ñoo topput, dañoo topput action yi. Waaye su doon dañoo topp action yi, li ñu def ci li ñu def ci diggante Touba ak Dakar gi matut, liñ fi finance matut kenn. Ndax koo gis mu ne awma, nañ waxante dëgg, koo gis mu ne la awma ci li ñuy seddale, awma financement, awma ndimbal. Man de damay sàkku man Soxna Fall, Macky Sall jéem a xool jigéeni femme développement yi. Man de soxla naa toog ak Macky Sall ak Marième Faye Sall, ma wan ko Sénégal nan la ñuy liggéeyee pour nga am li nga bëgg. Il faut que nga fal koo xam ne dafa doylu, da di gor. Ku xiif nag munu dimbali ku xiif, ndax yow mënoo xiif ba pare wëlbatiku bëgg a dimbali kee nga xam ne moom it dafa xiif. Il faut que nga doonus gor, doonub jullit, tabe, ñu dénk la lii na la yow lii kat buñ la ko dénkee di nga xam foo koy def. Waaye ku xiif ba mel ni Soxna Fall mii tey, ma xiif a xiif, bëggub milliard, bëgg Macky Sall recevoir ma, bëgg leneen, suñ ma joxee ay milliards damay fatu jeeg moom. Ku may jàppale damay daal di woo imaam na ko imaam ñëwal ñu dem ci ruq bi, Ibrahima ñëwal ñu dem ci ruq bi. Te loolu moo war a jeex Sénégal. Jël yëfi état di ko jàppalante ci seen biir, bàyyi askan wi moo war a jeex.
Te Touba gee bari nañu sonn.
Màggalu Touba gis naa ceeb yiy dugg ak enveloppe yaa yooyu yaa ngi ci am.
Ah, gisuma dara. Bu dee dañ koo dugal ci kër yi daal, comme màggalu Touba, am na ñoo xam ne moom seen dundu màggalu Touba la ba màggal gi Touba gi delsi. Bu delsee, ceeb ba des ca xuur bu xuur, ñu gasu kàmb ca ginnaaw kër ya, wiide ko fa, sotti ko, ñu rempli waatal leen. Ceeb bi Macky Sall di yónnee Touba pour ndimbal, kër kilifa yeeg kër ñi am daraja lañ koy dugal, nit ñi toog. Enveloppe ya dem feneen. Bu dee lu baax ñu jox leen ko ñu toog. Nit ki nag mun naa mën a ko bu la sa maam fàggulee lu rëy, danga caa war a jàpp. Te la taxoon ñu daw ci dëkku baay, suñ dëkku baay yi dem suñ daw suñ dëkku yaay, ñëw ci dëkku sëñ Touba bi, yërmandee tax. Waaye bu ñu xamoon na buñ dikkee kat nii la ñuy def, dana bari ñoo xam ne duñ fa jëndati kër.
Wax dëgg yàlla am day, pourtant lu ne la ñuy wax de ci màggal googu ak ci ndimbal yi ñuy joxe ak di sant ko gërëm. Kon soxna Fall, nga tàggatoo.
Waa imaam, maa ngi ñaanal Sénégal, di ñaanal mbooleem jigéen joo xam ne yaa ngi ci Sénégal, sunu borom may la ñu yàgg ko feete, yàgg nekk yaay. Ñuy ñaanal Sénégal gépp nag jàmm, di la ñaanal jàmm, site bi dem ba nekk télé international, di ñaanal mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ci femme développement, politique et développement ak waa force tranquille bi ci diaspora bi. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf mbokk yi, ñu dalaloon soxna Fall, am mbégte ci teewaayam. Mu nekk soxna su jàmbaar, soxna su diiñ. Man moom dama faral jigéen ñi ndax dama xam seen njàmbaar ak seen taxawaay démb. Moo tax man fu jigéen taxawee ma jàppale ko ak lu ma ca fekk nag. Taxawaay bi ñu amoon démb, bërki démb, war na mën a tax ak liñ jàng ci histoire ñu taxawu jigéen ñi, ndax suñ baaxee lépp baax. Mais buñ leen sàgganee nag, su boobaa góor ñi du ñu dem fenn. Te àdduna ba muy baax, góor gu fi mas a tekki dara, jigéen moo la jur. Góor gu fi mas a tekki dara itam, jigéen moo nekk ca wet ga di ca bay waaram nag. Kon góor ñi tey waruñu fàtte ñi nga xam ne ñooy soxna yi. Kon yàlla na yàlla taxawu leen, kàtt na leen, dëgëral leen ba ñoom itam ñu bëgg fi ñu bëgg àgg ñu àgg fa. Kon mbokk yi, Soxna Fall moom lañ dalaloon tey, mu àndoon ak ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Ka, mouvement Sénégal 2024. Ba beneen yoon, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.